Salaamaaleykum. Xibaar yi ci Sénégal bokk na ci CPI F24 nee nañ daañu ko saisir, porter plainte état bu Sénégal, ndax jàpp nañ ne dañoo xotti orma yi ñu daal di xaatimoon ak Cour pénale internationale, ndax nee na dis nañu ñu ngi torturer askan wi, ñu ngi leen di bundu xataal. Te loolu kon ginnaaw Juan Branco dinañ ca soobu. Nee nañ tam 14 juillet dinañ daal di organiser benn marche bu mag, mu neen doon marche pacifique. Nee nañ 23 juin itam ñu ngi woo askan wi yëpp ñu sol lu weex ngir mën a protester contre coupure signal bu Walf, waaye tamit emprisonnement Ousmane Sonko ca këram ak yenn ci journaliste yu ñu tëj. Xibaar itam bokk na ci li nga xamante ni jëm na ci kon dialogue national bi ak la ñu fa rek daal di waxtaanee, jëm na ci candidature kon Karim Wade ak ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak Khalifa Sall. Donc ñu ne ci kanamu article L29, L30 ci waxtaan ba ñu visé ko ci code électoral bi. Acteurs yi nee nañ ci biir dialogue politique bi la ñu ca bëgg moom moo di ñu dugg ci modification article L28 bi nga xamante ni dañ ciy wax réintégration ñi nga xamante ni dañ leen a radier ci liste électorale yi. Donc ñu bëgg ñu indi ci ay coppite. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi bëgg ñu wax ci réhabilitation boobu noonu jëm ci mesure amnistie bi nga xamante ni bëgg nañ ko itam ñu dugal ko ci ndax mu indi ay coppite ci disposition bu ni mel. Ginnaaw loolu itam grâce présidentielle waxtaane nañ ko. Commission technique bi kon tey ci mardi bi la fas yéene daal di tranché ci càkkutéefu ñenn ñi féetee ci opposition bi. Président Macky Sall, leneen li ci ay xibaar, daal dina décider renforcer général Souleymane Kandé bi nga xamante ni daal dina koy nommé léegi patron des opérations spéciales. Loolu sa GFM mën nañ ko faa lire. Donc 10 octobre bi ñu weesu ci 2022 la ñu ko nommé woon. Moom sax mu doon ca première section active des cadres état-major général des armées ci grade général brigade. Souleymane Kandé kon tey ji mu bokk ci chef d'état-major des armées de terre. Donc nommé nañ ko cumulativement à ses fonctions, mu nekk coordonnateur des opérations spéciales. Loolu Macky Sall xaatim ko 15 juin bi ñu génn. Ab kon militaire la moom Omar Sané. Moom itam ginnaaw ba ñu ko jàppee, ancien militaire la, ñu gën ko xamee ci Baytula. Moom daal di nañ koy arrêté 10 juin ca Bignona. Daal di nay kon am li nga xamante ni moom moo di retour de parquet. Moom daal liñ koy toppee moo di dafa daal di wax ci lu yoonam nekkul ci état bu jàmbur. Moom itam def na ay révélation de taille, wax ni na moom moo wax ci Ousmane Sonko dañ koo barricadé. État bu Sénégal également moom moo tax ba Adama Barrow falu ci nguurub Gambie te jaarul yoon. Wax na tamit kenn ci ay donc Serigne Ousmane, Serigne Yaya Jammeh approché woon nañu Ousmane Sonko, waaye itam wax na ni Ousmane Sonko musul génn dem sangu ji, ay sëriñ ñoo ko daan fekk ci si biir këram. Di ay révélation de taille yi mu def. Mbokk yi, li bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi tey ci Sénégal.